Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, dellu rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Xibaar yi dañu koy tàmbale kaddu yi leeral yu bàyyeekoo ci maire bu Diawara nekk ci diwaanu Bakel. Ay kaddu yuy dàq wax yi premier ministre Ousmane Sonko wax jëm ci ne état bu Sénégal am na ndimbal lool, baaxee na ko askan wi loru ci inondation yi am ca boobile diwaan. Mu ne saseb ndox bi gën a tuuti jotuñu ko mu jugee ci état bi. Lu aju it ci askan way dund ci jafe-jafe, tey la seen coono gën a yokk. Ndaw ñi naka noonu, ñoom ci seen biir ñooy jéem a dimbalante ci seen biir. Ñu teewlu kàdduy maire bu Diawara, Ibrahima Kamara lay wuyoo. Ñu kon teewlu kàdduy maire bu Diawara, mu ngi wuyoo ci turu monsieur Kiné Sakho. Ñu teewlu ko.
Monsieur le maire, tey jii ñu nekk ci sa diggu commune, ci biir gaal foo xam ne oto moo fi daan jaar ak tànk. Tey, en résumé, fan la situation bi toll? Ñaata kër ñoo impacté wu ak famille yi, ak naka nga koy gérer?
Voilà, merci beaucoup. Donc tey ñoo ngi si gaal. Voilà, donc fii moom ñëpp xam na fii c'est une fii route départementale, mais actuellement moom gaal rek la ñu mën a jël pour def suñu visite. Donc tey am na 40 pères de famille yu ñu relogé dans les écoles, les lycées et le CM. Donc situation bi dafa métti, dafa métti, mais mobilisation jeunesse bi, mobilisation diaspora bi, mobilisation de toutes les composantes, voilà, moo ñu dimbali tey.
Est-ce que état wàllu nañ la?
Non, état moom vraiment gisuñu la présence état. État defuñu fii dara, même benn bouteille ndox. Pour gàttal affaire bi, même benn bouteille ndox gisuñu ko actuellement.
Mais yow, est-ce que yow kese am nga moyen, yow en tant que commune, pour def dimbali nit ñi fi mu toll nii?
Non, ñun amuñu moyen yooyu. Lu ñu mën a def rek, c'est accompagner impacté yi. Voilà, donc assurer au moins, def tout pour assurer le nécessaire.
Maire bu commune bu Diawara ca diwaanu Bakel moo doon yëkkate yooyu la kàddu. Kiné Sakho lay wuyoo. Kàddu yi ki ko taataan suñu naataango journaliste la, journaliste indépendant di Ibrahima Kamara. Des ba léegi ci dexuk Sénégal geeg ni mu débordé ba jur ay coono ak i jafe-jafe ci dëkk yi ko wër. Fu ca mel ne ca Podor, bari na fay village yoo xam ne jamono ji ñoo ngi ci biir ndox mi. Askan yi bëgg ñu dimbali leen. Gouverneur bi xam le ne daañu leen jàppale, état bi dana ñëw xittali leen. Jamono ji ca commune bu Fanage ñi ngi ragal lu ëpp 9000 doomi aadama ñu war leen faa jëlee ndax ndox mee leen sëkkatal ba ñu nekk ci jaaxle. Ousseynou Diop ci ay leeral.
Ci département bu Podor, ndox mi jóge ci dex gi tey jilee nangu na ay kër yu bare. Dëkk bi di waa ñi di kilifa yi demoon fa nemmeeku leen, waaye fii liñ fi gis doy na waar. Ñoom askan bi seeni bopp xamle ni lii mësuñu ko gis.
Ndox mi dañoo jaaxal, musul am lii lu ñu gis nii ren, musuñu ko gis daaw, daawuñu ko gis, musuñu ko gis. Waan bi ñu bu ñu ubbi foofu, waan bi ndox moo fa daan dugg, waaye te ren ndox mi dafa génn dugg si dëkk bi, dugg na si dëkk bi, ngesam tool yi dugg na, dëkk yi dugg nañ.
Commune bu Fanaay itam naka noonu. Fii askan bi dañu nekk ci jafe-jafe, ñu ci bare sax mënaguñu génn seeni kër yi ndaxte ndox mi da leen wër. Maire bi xamle ni lu toll ci 9000 ci doomu aadama, bu fekkee ni ndox ma ngay wéy di jëm ci kër yi, daañu leen génne fa ñu nekk ndaxte moo gën a wóor.
Am na ñoo xam ne mën nañ gis parce que ñoo ngi ci biir ndox yi wër leen. Ñun nag dañuy topp dëkk yi, wut gaal di dem di seeti les populations menacées, di leen proposer évacuation. Am na ñuy nangu, am na ñuy bañ. Boobu ba léegi nag ñoo ngi ci, ñoo ngi ñaan yëf yi yem fi, mais bu fi yemul, en tout cas ñoo ngi calculer au moins 9000 nit war nañ leen jëlee fi ñu nekkoon yóbbu leen feneen.
Ndox mi def lu ay loraange kott ci kër yi, waaye tamit ci tool yi. Tey jilee ñi nga xamante ñooy baykat yi, ñu si bari ci ñoom ñu ngi ci jafe-jafe. Ci Thillé Boubacar foofee, ñi nga xamante ni ñooy borom tool yi, lañ fa ñàkk ci hectare lu bare la.
Ñii lañ ñëwoon pour di xool yan pexe la ñuy def pour sauver leen. Pour sauver leen nag mooy essayer renforcer digue bi fi nekkoon, renforcer ko. Soo paree waat ñu contourner yeneen partie aussi, ñu jéem koo colmater ba nga xam ne dinañu mën a résister. Mais tey Podor moom li ñu dund daf metti, suñu presque périmètre yu bëri inondation bi gagné na leen. Inondation nag, suñuy wax inondation ren moom, année la boo xam ne li ñu dund ren gëj nañ koo dund mësu.
Effectivement, li nga xam ni mooy li état di mës a def ci ndigalu njiitu réew mi mooy nekk ci wetu population yi. Donc tey dañu ñëw ci wetu population yi ci turu président de la République.
Ak premier ministre am ak ensemble gouvernement bi, rawatina ki nga xam ne mooy ministre de l'Intérieur ak ministre solidarité, pour wax leen ni lii fi xew gis nañ ko, rendre nañ ci compte président. Président mi ngi seen wet ca incha Allah lépp lu nga xam ni mesure bu mu war a jël la, état war ko jël pour ay population, dinañ ko jël incha Allah.
Tey jile askan mi nga xamante ni ñoo nekk ci département bu Podor, ñu ci bare bu fekkee ni dañuy nelaw itam du ñu yàndoor, ndaxte ñu ci bare ci biir ndox mi la ñuy fanaan.
Ñenn ci askanu Podor loolee ñuy dund, askan way yeewoo ca Béli ma nga ca Matam, ñoom it noonu lañ koy dundee. Fleuve Sénégal bi débordé yàq na lu bari ci seenu dëkkuwaay, togg askan wa fitna am ca ñooñ sax dañoo daw làqatu ji foo xamante ne ji ndox ma du fa jotee, di bëgg nag ñu dimbali leen. Ali Bandel ñaa la ñuy fekki ci diwaanu Matam.
Mètre yu tombal 81 mu di niveau bu exceptionnel station bu Matam. Dexub Sénégal bi nag léegi nag door na di dem nangu ay dëkkuwaay, maanaam ay dëkkub lëmm, ndax nag ci booru 2 heures du matin la ndox mi daal di dugg ci dëkk bi di Béli Diallo, daal di dàq ña fa nekkoon. Ñàkkum pexe tax ba ñu daal di jéggi piste bi traversé Béli Diallo, daal di wutali bërëb bi nga xamante ni moo gën a kawe ci dëkk bi, ngir kon daw ndox mi nga xamante ni yàq na lépp ci jaar-jaaram. Dëkkuwaay yi, matelas yi, daanaka lépp lépp la ñu ñàkk. Ba tax bi ñu yeewoo ci suba, bi ñu doxantoo ci Béli Diallo, góor ñi ak jigéen ñi, ku nekk yaa ngi jëm sa pexe ngir dem jëli bool yeeg cin ya, ba sax ñenn ñi commencé nañoo togg añ ci fa nga xamante ni foofu lañ fekkandi mu di seen abri provisoire.
Ngeen ñëw fii?
Depuis 1 heure du matin ci guddi.
Lan moo leen fi indi?
Sinistré.
Ndox mi.
Ndox mi.
Ndoxu dex bi.
Ndox dex bi moo ñu indi fi.
Naka ngeen fanaanee fii?
Ah, ni ñuy def sàkk ñàkk pexe. Préfet enfin war na yëpp, parce que maa ngi wax ak sous préfet lu yeggul.
Lan lañ leen indil?
Non, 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 ñëwaguñu sax balaa ñu indi ba ñuy indi ko ñu ñëw.
Gisagu leen kenn kon?
Gisuñu kenn, kenn ñëwul.
Léegi amu leen tente, amu leen dara?
Amuñu tente, amuñu dara.
Est-ce que am na lu ngeen yàqule ci biir?
Am na lu yàqu, lu mel ne ndund bi yàqu na.
Waaw, mais doy na waar. Ah, démb dégg nañu premier ministre nee na gouvernement bi dina génne 8 milliards pour yéen. Lan ngeen ci xaar?
Ah, ñoom kay ñoo ci ñoo am lu ñu jaar, ñun kay ñu lay ñaan rek suñu ndimbal.
Fi mu ne nii amu leen tente, amu leen dara, nii ngeen nar a fanaanee?
Tente, amuñu dara, nii nañuy fanaane, maa la ku nekk sàkkal boppam pexe.
Ay nene tuuti ñu làkk ci suufu garab, ay xale yu ñuy jox ndekki ci suufee garab yu ndaw, jigéen ñi jël seen ay sër di tente érigé ay abri ngir kon aar njaboot yi le, ba waral kàddu yi wàllu yi nga xamante ni monsieur Sow di directeur école bi yëkkati na ko.
Génn nañ seen bagage yëpp, dafa am arrêt de cours, élèves yi mënatuñ jàng, école bi encore y a des bagages bu ñu dugal ci classe yi. Vraiment c'est déplorable, c'est déplorable encore, la situation est là, vous avez constaté vous-même.
Nit ñi nii lañ nekkee ci àll bi.
Yan nit?
Ñii nii ci àll bi nii lañ.
Nii la ñu fanaane, nii la ñu fanaane depuis 4 heures du matin ba léegi. Il y a l'intervention de la population de Noël qui sont venus en renfort pour renforcer la population. Nii la ñu fanaane.
Amul tente, amul dara.
Amul tente, y a rien.
Mu mel ni kon yuuxu wàllu dëgg moo jibee ci askan wi bokk ci Béli Diallo, ñuy sàq ci nguur gi mu gestu leen ci situation bu métti bi nga xamante ni moom la ñu dëkkee. Waaye nag ci booru administration bi, ci ay xibaar yi ñu jot taataan, kilifa yi fi toogal nguur gi ñoom bugg ñoo yegg ci Béli Diallo loxee nen. Yëg nañ ni ñu ngi de jéem seen kéemtalaay kattan ngir am ay tant yóbbu ko ca Béli Diallo ngir kon mën a wàllu ci lu njëkk njaboot yu bare bare yi nga xamante ni ci suufu naaj bi la ñu nekkandi.
Ali Bandel, muy melokaan ak dundin wu doy waar. Ñu defu taxaw seetlu ci lan moo waral yi ñuy dund ci jamonoy nawet bile, mu di dex yuy débordé, taw buy juri inondation. Waxtaan nañu ci ak Jabel Ndiaye, agrométéorologue la ca ANACIM, di expert foofe. Ñu teewlu leeral yi nga xam ne moom Jabel Diagne dénk na ko Fatima Touré.
Ñu demee ba ci digg mois d' octobre, maanaam sàttumbar jàll na, ñu ngi ci njeexital nawet bi, ñu am ay taw. Laaj na ñu def ab taxaw seetlu, am ay laaj yoo xam ne dafa jib, parce que pas plus tard que démb ndax am na 10 milimètre ak 8. Loolu xëy na bëriwul lu ñu am, mais lu mën a nekk la. Mais bu ñu delluwaatee tuuti 3 weer, 4, 4 weer ci ginnaaw, def naa ANACIM am na ay xibaar yu ñu joxe woon ci wàllu nawet bi. Ñu ne woon kat nawet bi ren dina jeex ak jeex te dina am ñaari xaaji nawet. Nawet bu njëkk, xaaj bu njëkk bi dina digg doomu, xaw a néewal tuuti li ñu amoon ci mois de juillet jàpp tuuti ci août, maanaam diggante màggal ak gàmmu. Bi ñu demee ba weesu nag diggante weer yu bees yi, maanaam septembre ba octobre, ñu am ay taw, ay taw yu am doole par gox-goxaan ak ay taw yoo xam continué na ba tey. Loolu nag day dëggal rek njeexitalu nawet bi nga xam ne joxe woon nañ ko ni dina jeex a jeex. Parce que li xew mooy lan? Dañoo am tàngoor woo xam dafa jóge toujours ci géej gi nga xam dafa dëgmal Sénégal ak Mauritanie.
Tàngooru géej googu dafay am njeexital ci li ñuy wax ngelaw li nga xam day indi guusaay bi, parce que ngelaw li indi guusaay bi jamono ji waroon na commencé wàcc, mais mi ngi ba ci bët saalumu Mauritanie. Donc mu mën a maintenir ay taw yoo xam mën nañ ko am ci bët gànnaar bi, mën ko am ci digg réew mi, mën ko am ci côté gox goxaan yu bëri. Donc li koy mottali mooy xibaar météo yi nga xam dañ koy joxe ci saase, di ko joxe ci benn fan, di ko joxe ci ñaari fan, di faral di topp xibaar yooyu, parce que njeexital nawet bi nañ mën a dem ba ci maanaam digg octobre bi jëm ca 20 fanu octobre bi ci bët gànnaar bi ak digg réew mi, mën naa dem sax ba ci njeexitalu octobre ci bët saalum bi ak penku réew mi. Loolu day dëgg.
Bëccëgu tey gi mooy bëccëg gi àdduna yëpp di màggal aw ñam, mu di Journée internationale alimentation. Ñu demal leen ci école bii di CEM John Fitzgerald Kennedy. Li tax mooy da di royuwaay ci wàll wi, ndax fexe nañu ba ci biir semaine bi daañu jox ña fay jàngee ñam woo xamante ne ji la ñu santaane ci ñam bu baax da cay nekk, mu di repas équilibré et consistant ni ko tubaab di waxee. Professeur yeeg élèves yi jàpp ne daal dund gu baax ak ñam bu baax moom am na fa, te dañ cee war a roy ci école yu bari ngir élèves yu bari. Reportage ca lycée Kennedy, Yaay Komba Ndiaye àndoon fa ak Alioune Diagne.
CEM John Kennedy ñu ngi def lu fi kenn deful, ndax direction bi dañoo defaral ndongo yi benn cantine scolaire ngir xale yi di mën di lekk bu baax laata cours yi di tàmbale.
Waa cantine scolaire bi am na njëriñ si wàllu xale bi, wér-gi-yaramam ak ci attention bi muy am ci classe bi, ndax xale yi nga xam ne dañuy ñëw xiif, duñu lekk, doo leen da ngeen di gis ñuy tëdd, duñu mën a am attention bi war pour njàng mi am solo. Léegi nag fonde bi bañ ko indee, bañ seetlu nañ ne xale yi résultat yi dafa gën a baax, te xale yi dinañu suivre ci classe bi ba cours bi jeex.
Cantine scolaire bi nag def na 8 at ci école bi, te lekk yi ni fiy togg yépp ci réew mi lañu koy bayee. Naka noonu ren ji dañoo andi lu bees muy pâtisserie.
Depuis 8 at ñu ngi def fonde boobu, di ko def ñetti bés ci ay bés bi. Léegi ñu dem ba ci biir, ñu xalaat naka la ñuy soppee, naka la ñuy innover. Ñu ne kon nañ jël dugub bi ñu teg ci place am fonde. Bañ ko defee tamit xale yi kontaan ci lool, te aussi résultat yi di gën a baax. Ñu dem ba ci kanam, ñu ne ah kon nag léegi nañ def leneen. Ñu ne kon nañ def cake. Bu ñu indee cake nag, cake yooyu noonu moom lañ teg nii ren, mais depuis daaw def nañ fonde boo xam ne mboq lañ ci def.
Awa Kane Fall di élève en classe de troisième, moom jàpp na ni cantine bi ñuy fréquenté ñetti yoon ci semaine bi nekk na lu baax ci élèves yi, rawatina ci seen wàllum nutrition.
Parce que du ñëpp ñoo am moyen wu ndékki balaa ñoo ñëw seen kër. Même su nekkul moyen tamit, am na ñoo xam ne fi ñuy jógee dafa sori, donc balaa ñoo egsi duñ am temps wu ndékki. Mais suñ ñëwee fii suñu école le matin, dañuy jox fonde ñu ndékki ba suur. Te nekkul ni dañ koy def juste pour le nom ne Kennedy dañuy joxe fonde. Non, non, dañuy jox ñu lekk ba suur, te su doyul dañuy dem ñu dolli.
Bés bii ñuy màggal lekk ak naan ci àdduna bi, CEM Kennedy bu Colobane wone na ni ñu ngi bay seen waar ngir xale yi mën di lekk ba suur ci biir école bi. Consommé local nag dafa nekk lu ñuy jëfandikoo ci CEM bi, ba tax na nag ndongo yi sax ñoom it dañuy jàpp ci préparation bi.
Ndaje ngi mu ñu xëyee tey jii ca Diamniadio, ndajem 2 fan di ca waxtaane lii di industrie, commerce ak PME PMI. Ministère bi ñu dénk secteur boobu ci réewum Sénégal ñoo koy organisé. Fa la ñu amee xibaar. Xibaar yi bokk na ci lu ëpp 200 industrie fii ci Sénégal kon tëj nañu ndax jafe-jafe. Leneen lu ñu fa am ne xibaar bokk na ci yéene ju ñu am ngir fexe daal ba atteindre 40 % ci PIB fii ak 5 ans ci boobu le secteur mu di industrie Sénégal. Yëf yi mu ngi toll ci 25 %. Loole ministre bi ñu dénk commerce di xamle ne daal doonul lu jaadu, te it war nañoo góorgóorlu ngir seet nu ñu ko jëmalee ca kanam. Ministre commerce Serigne Gueye Diop moom la ñuy teewlu ay kàddoom. Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb ñoo ñu ko taataanal.
Loolu nag la ñu def ce matin. Gis nañ ci premier panel, gis nañu ne courant bi dafa cher, wax nañ ko. Gis nañu ne taxe bi dafa cher, mu taxe muy aussi bien TVA 18 % que l'impôt sur le revenu 30 %. Gis nañu également que foncier bi dafa jafe. Gis nañu que financement bi yombul pour les PME. Gis nañu beaucoup de problèmes yoo xam ne tey problème yooyu moom la ñu bëggoon identifier. Suñ ko identifier maintenant, dañ ko nar a continuer suba incha Allah si yeneen panel yi pour wax un peu naka lañ ko war a changer, jël ay nouvelles propositions de loi, ay nouvelles propositions, ay décrets yu bees yoo xam ne li nga xam ne mooy jàng moom la ñu war a dindi, parce que tant que dindiwuñu loolu, frein lay doon. Loolu nag mooy li nga xam moom mooy doon les conclusions des états généraux. Maanaam loolu yëpp suñ ko paree fii ba pare ba dem dans les 14 régions, ba jël aussi seen i xalaat ñoom, parce que dañuy door daal, dañ door benn téere xaatim ko muy le livre blanc, soo ko jox maintenant le premier ministre, mu jox ko le président de la République.
Waxtaane financement ci parti politique yi mu di lool yàgg nañ ko junj ci réew mi. Premier ministre Ousmane Sonko démb ci waxtaan wu mu doon def am na sax kàddu yu mu ci yëkkati. Loolu nag kii di Abdoul Aziz Diop bu Forum Civil gis ne daal war naa bokk ci li nga xam ne législature bu bees bi sampe war na koo jéem a lijjanti, ndax da di lool buñ ci teelu tax mën naa jur yeneen, mu di financement parti politique yi, rawatina ci jamono joo xamante ne ji ñoo ngi séntu ci réew mi gaz ak pétrole. Alhassane Ba ci ay leeral.
Nañ di ko waxtaane waaye musta antu. Fii ci Sénégal amut benn loi bi nga xamante ni dafay encadrer nu ñuy financer parti politique yi, donte sax am na ci liggéey biñ ci def, rapport bi nga xamante ni moom professeur El Hadj Mbodj présenté na ko. Loolu moo tax moom Abdou Aziz Diop jàpp ni jarul sax ñuy sëggaat ci yëf yi, liggéey baa ngi fi ba noppi.
Xam nga, parti politique association privée la. Am na ay rapport sax ñuy def war ko jébal ministre de l'Intérieur ci seen rapport d'activité, mais loolu doyul. Il faut ñu am loi boo xam ni dafay gën a mag. Mais beneen bi aussi, ñun Forum Civil yàgg nañu wax ni ñi nga xam dañu nekk ci régie financière, maanaam yore di diriger structure yi yore gafaka nguur yi, lu mel ni impôt et domaine, lu mel ni douane, lu mel ni trésor, lu mel ni aéroport, lu mel ni port, ñooñu ñu bañ a def politique pour rek nekk au service de l'État. Parce que su fekkee ni dañuy def politique, xaalis boobu ñuy collecté wala loolu sa gis nañ fii li fi yàgg am de concussion, corruption, financement occulte. Moo tax ñu jàpp ne war nañ mën am financement des partis politiques, loi bu ko jëmmal.
Sujet boobu sax bi muy def live, moom premier ministre Ousmane Sonko àdduna ci live bi nga xamante ni nag mu ngi ko jagleel bëccëgub samedi bi nga xamante ni dañ ci def levée de fonds ngir waajal législative yu 17 novembre 2024.
Tekkiwul ni tey nekk nañu ci pouvoir rek mbir yi dafa war a changer. Parti politique, waa parti politique bi ñoo koy ñooy organiser di financer ko ba baa aussi ñuy voter loi yi ñu war a voter pour régler définitivement la question du financement public des partis politiques. Mais même bu ñu ko defee, amul benn réew boo xam ne financement public des partis politiques mooy tax parti politique yi am seen autonomie.
Moom mi nga xamante ni dafa bokk ci société civile jàpp na ni bu weesoo ab loi bi nga xamante ni dafay encadrer financement public parti politique yi, faaw ñu taxawal beneen loi bi nga xamante ni dafay dem ci wàllum conflit d'intérêt de portée générale.
Nit mënoo nekk ci biir nguur am intérêt aussi dans le secteur privé, surtout à l'ère du gaz et du pétrole. Beneen bi aussi, ñu am loi sur l'accès à l'information, citoyens yi mën a xam tey jii lépp mu am transparence, parce que transparence mooy accès à l'information d'abord, surtout li nga xam ne tey gis nañu ko, ñu gis dans d'autres pays dañuy gis des lobbies, des forces occultes, surtout avec gaz et pétrole bi. Ñëpp a bëgg kon le Sénégal est devenu un pays convoité, ce n'est plus un pays demandeur. Donc ñëpp nga ko wut si loolu. Donc suñu fekkee ni encadré wuñ loolu rek, mën na indi financement du terrorisme, mën na indi blanchiment de capitaux, mën na indi corruption ak xeetu ñaawteef yooyu.
Mu mel ni kon 15eelu législature bi am na liggéey bu bari bi koy xaar ci yëf yi.
Démb ci ndajeem conseil des ministres am na dogal bu ñu fa jël jëm ci adopté projet de décret bi nga xam ne day wax ci collecte de la rémunération pour la copie privée. Loolu nag waa SODAV, mu di Société sénégalaise droit d'auteur et droits voisins, rafetlu ko bu baax a baax. Gis nañ ne jéego la boo xamante ne ji dafay ñëw dolleeku ci yéene ji ñu gën a am ngir de taxawu droit d'auteur yi ak droit voisin fii ci Sénégal. Des na leen ci dikkaatal nu mu gën a yaatu, waaye des ba léegi ci moomi leen mbir conseil des ministres bi ñu adopté projet de loi boobu jëm ci wàllu collecte de la rémunération pour copie privée, mu di dogal boo xamante ne ji artistes yi yàgg nañu koo xaar, daanaka lu ëpp 16 at gi ñu koy séntu. Ñenn ci ñu yëngu ci wàllu culture, ñu naan leen ay acteurs culturels, joxe nañ ci seen xalaat, ñu teewlu leen.
Xamante ni da ngaa jënd ci lu jaar yoon benn album wala benn CD artiste, nga mën a jënd jël loolu daal di koy sotti ci beneen cëslaay boo ko mën a dégloo. Maanaam jënd nga ko ci CD, waaye da nga koo bëgg a def ci sa téléphone di ko déglu, wala boog nga def ko ci beneen support di ko déglu ci sa oto. Loolee nag ñuy wax sotti gi nga xamante ni yaa koy jagleel sa bopp ngir jëfandikoo ko, loolu la ñuy wax copie privée. Ci démb ci nga xam ne mooy conseil des ministres, ki nga xam ne mooy njiitu réew mi ak ministre mi, maanaam nangu nañu tàbbal li nga xam ne moom mooy décret d'application bi nga xam ne léegi mooy doxal li nga xam ne moom mooy copie privée. Loolu lu baax la. Loolu dafa war a aussi permettre communauté artistique ñu am léegi yeneen doxalin, parce que bu fekkee da nga am yeneen source de revenu yoo xamante ne maanaam ay koom yoo xam ne yu yees la ñu ñëw ci sa activité, dafay laaj ñu xoolaat suñu organisation ci gis-gis, ci doxalin ak ci perspective, maanaam ci gis lu sori, ci fan la ñu bëgg a yóbbu culture sénégalaise. Ndéem koom gi Mi ngi fi, alhamdulilah. Waaye li nga xam ne nag moom mooy statut de l'artiste, nga xam ne moom moo war a permettre tey artiste bi mu am statut de travailleur, maanaam kuy liggéeykat koo xam ne dañ koy dugal ci fànn yi nga xam ne officiellement, professionnellement day liggéey, am couverture sociale, am lépp lu nga xam ne dafay ñoŋal liggéeyam ni liggéeykat bu nekk. Loolu mooy prochaine étape bi.
Waxtaane wàllu tàggat yaram, Sénégal di daloo lii di Jeux olympiques de la jeunesse 2026 la. Lu ne mel waral Comité international olympique yabaloon fi délégation ci njiital président bi Thomas Bach ngir ñu ñëw xool Sénégal. Bi ñu ñëwee, liñ fi gis ci liggéey beek fi mu toll dal na seenum xel. Cheikh Sadibou Diarra ak Amadou Ba.
Gët yëpp dinañ tegu ci Sénégal ci 31 octobre ba 13 novembre 2026. Dafay dalal ñeenteeli édition Jeux olympiques de la jeunesse. Comité international olympique bii di CIO amu ci benn njàqare.
Mu fi jot a visité nag démb stade Iba Mar Diop ak piscine olympique, mooy ñaari bërëb yi nga xamee ni ci projet Dakar bi moom la ñu jël pour ñoŋalaat ko, defaraat ko ba mu mucc ayib. Ñu gis ni liggéey bi door na, liggéey bi tegu na ci temps, te comme niñ koy faral di waxee, lépp li nga xam ni dinañ ko jox dinañ comité d'organisation bi ci fin wu 2025 dana mën a nekk ba mën ñu organiser ay événements test yoo xam ni tey jii ñuy wax ak yéen, juróom-ñetti fédération internationale d'accord nañu pour que ci début 2026 ñu ñëw organiser fi ay championnat d'Afrique, championnat du monde, épreuve qualificative.
JOJ Dakar 2026 dafay dajale lu ëpp 4000 athlètes yu seen at yées 18, soqe ko ci 200 réew ak 6, te di jongante ci 35 sport.
Ci wàllu nu ñuy dalale gan yi ci hôtel yi, nu ñuy ci wàllu nu ñuy yegsee aéroport, nu ñuy jëlee bagages yi, nu ñu leen di defee ci système de transport yi, nu ñu leen di faje, maanaam anticipation ci yëpp fanam anam yi nga xam ni dafa war a tax jeux yi mën a nekk ci jeux yu mucc ayib, ci wàllu sécurité, ci wàllu technologie, wàllu énergie. Moom mu gis liggéey bi ñu ko wan yëpp, vraiment mu delloo njukkal président Mamadou Diagna Ndiaye, delloo ñu njukkal équipe bi nga xam ñun ñooy liggéey yëpp.
Ci wàllum jàppale réewu Afrique yi, CIO jot na taxawal itam ay programme.
Booy xool bourse yi nga xam ni Comité national olympique sportif joxe woon na ko pour athlètes yi, permettre leen ñu qualifier pour dem Jeux Paris, lu ci bëre comité olympique bu ko mënee, c'est parce que CIO à travers la solidarité olympique daf ko jàppale. Te noonu mu nekkee ci Sénégal, noonu la nekkee ci yeneen CNO africains yi. Am na tam initiative bu mag bu mu lancé boo xam ni Sénégal dundal na ko, muy utilisation li ñuy wax intelligence artificielle pour xool détection wu athlètes yi. Loolu bi mu ko defee tam, ñun def nañ ci 1000 athlètes yoo xam ni tàggat na leen. Tey jii mu annoncé ni dana gën a gunge Sénégal pour préparation jeune athlètes yi, waaye surtout tam dana étendre programme boobu ci yeneen CNO africains yi.
Amal Jeux olympiques de la jeunesse fii ci Afrique doon na pari ci CIO ak président wam bii di Thomas Bach, di rafetlu potentiel bi nekk Afrique ak liggéeyu Mamadou Diagna Ndiaye ci yëkkati olympisme.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.